MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Yéen ñi sopp sunu góor gi.
Wa barakaatu. Di kontaan Sëriñ Moustapha rek. Kenn la, amul moroom. Di ko bàyyeeg sunu lépp ak fépp. Ma man daal mënumaa wax. Kontaan naa, kontaan naa rek, kontaan naa.
Tey nan nga gisee bés bi tey?
Koy ñaanal xanaa bés bi mel ni gàmmu rek te gàmmu ñëwagul. Bu gàmmu ñëwee xawma nu muy mel. Kontaan nan bu baax.
Tey ñu gis ngeen bàyyi seen yitte, bàyyi seen yëpp, daw ñëw fii nii. Tey lan nga yëg tey?
Xanaa bégte rek, kontaante ak gis-gis def-def bu mu rafet bu muy def rek ak lu baax. Di ci bég, di ci bég ak su njaboot gi mu yor. Kontaan rek, kontaan rek. Sëñ Moustapha ñoo koy ñaanal Yàlla may ko fanu gudd, làq fa làq yeggul, may ko wér ak wérle, Yàlla eggaleel ko si barke Muhammad te darajoy maam Seex mi tëdd fii.
Jërëjëf. Amiin, amiin. Incha Allah. Amiin.
Salaam wa rahmatullah.
Ah, dañ bëggoon nga présente fii si MS Production.
Waaw, ñu xamee ma si Aline Ndiaye. Tey ñu ñëwoon si bayum course bi, maanaam nettoyage waaj gàmmu gi. Boo xoolee waxoon naa ne cin bu naree neex bu baxee day xeeñ, waaye nettoyage course bi ni mu mel mooy wane ni gàmmu nar a mel. Waaye ku gis lii ni mbooloo bi toll nii si 30 minutes ñu nettoyé course bi mu set wicc ba kenn mënutul gis ñax, kenn mënutul gis leneen. Nga xam ne gàmmu gi li sëñ Mansour Sy doon wax dina super ala dawme. Beneen bi si des, boo xoolee di nga gis ne jeunes yi dañoo jénn, day dëggal la maam see waxoon, nee na daara bi du dog, du dog, du dog ba muy 9 siècle. Loolu nii tey jii da koy wane. Am na ñoo xam ne bu ñu woote woon mbay du mel nii. Lii Serigne Moustapha Sy la ko Yàlla may, nañ ko ko nangul, parce que am na loo xam ne da ko sonne. Responsable moral bi ko nit ñi di wooyee du hasard, parce que dafa sacrifier dundam pour yar nit ñi, pour yaral Yàlla njabootam. Moo tax tey ku nekk def na seew jikko goo xam ne bu wootee mbay ñëpp mën a bàyyi seen yitte, bàyyi seen jàng, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen jaay pour ñëw tey waaj guddeem gii muy représenté yonent bi. Xam naa xool yee sedd, wax ji mën a gudd, mais fii daal li fi teew mën nañ wax ne asaka la si ñi bëggoon tey te teewul. Waaye incha allah yàggatul, lundi bu suba bu dellu see incha allah la gàmm ñu ñëw mu nandalaat ñu si leeru yonent bi. Yàlla dafa yonent yi inna Allaha yab'asu ala rasi kulli mi'atin sanatin man yujaddidu laha diinaha. Santa yu nekk dinaa wàccee ku beesalaat diine gi. Serigne Moustapha Sy ne diine gi ju ràpp bañ koy beesalaat, waane ndaw des na xàmmel. Am na xam-xam goo xam ne boo nekkul borom jamono Yàlla du la ko jagleel. Waane Serigne Moustapha Sy miy toog fii, ay kilifa wërk, ay ustaas wërk, muy jàngal àdduna wër nga képp, ñëpp xam nañ ne bu dul borom jamono ma xam ne keneen du borom jamono. Xalifatullaahi fil ardi bu dul Serigne Moustapha Sy du keneen. Waaw, ku nekk nag bu la neexee nekk sa xalifa kër baay, waane xalifatullaahi fil ardi ki fi toogal Yàlla di ko yaral njabootam guddi yu toll nii Serigne Moustapha Sy la. Loolu lañ doon wax. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Bu dee naaj ñu ñëw, bu dee taw ñu ñëw, sunu yéene mooy noog yow ba fa mam xaal.
Soxna si mooy présidente bi, ci turam lañ fi teewee. Muy soxna Fatima, ci ndigalu kilifa gi. Avant tout ñuy ñaanal suñu kilifa, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla suñu capitaine, yal na Yàlla eggale ko ne yoon. Aussi di leen ñaanal ñoom soxna Fatima présidente bi ak ñi ko bokkal ak yaay ak ñoom soxna Adja ak ñoom docteur Maymuna ñi ñu ko bokkal ñëpp, seen équipe boobu, yal na Yàlla sàmm leen, aar leen ci barke kilifa gi, yal na leen barke kilifa gunge ba ñu li ñu am ci yéene ci kilifa gi ñu eggale ko, parce que seen yéene ci kilifa gi ëpp na lii. Soxna si wax na ko léegi, bëgg nañ képp ku ñëw si course bi doo xiif doo mar.
Yaakaar naa wax ngeen ko léegi, laaj ngeen ko pourquoi mënuñu fekk nit ñi ñu toog ñu jox leen ko. Mais Serigne Moustapha daf ñu yaree façon boo xamante ni fu ñu mënti nekk mën nañ organiser wu ba benn désordre du am. Yaakaar naa fii bi ñu fi ñëwee léegi matul 3 heures de temps te li fi nekkoon yëpp def nañ ko pour wax la njabootam lu ñu mënul amul, macha Allah, ci kaw suuf. Kon nag kooku dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, laqal ñu ko fa loxo yàq eggul, Yàlla mottali yéeneem ci li mu bëgg ci njaboot gi, mais ñun tamit Yàlla mottali suñu yéene ci moom.
Donc lañ bëggoon nga présenté fii si MS Production, yow yaay kan?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp. Man la Soxna Mbaye Diop, jóge ba Rufisque, ñëw teew ci nettoyage course bi, parce que dañ ne lépp loo gis rek préparation la. Course bi moom moo maanaam nettoyage bi moom moo ñu mën a wan ëllëg incha Allah gàmmu gi ni muy demee. Te macha Allah kontaan nañ parce que gis nañ fi Pastef bu amul fenn. Tey jii dama naan bu sëriñ ñëwoon sax day tànt parce que macha Allah fees na dellu dellu dellu. Da ngay gis ay bus sax da nga koy gis ci biti mu leer na la ñii macha Allah dañoo engagé wu. Donc nii rek la mënoon demee nag, parce que bu sa kilifa engagé foo jaar da ngay il faut nga engagé wu, parce que Yàlla dimbali nañu may ñu kilifa ga nga xamante ni amul daraay caaxaan, amul daraay caaxaan, léppam engagement la. Te bu engagé woo jeex na, volonté rek incha Allah. Di ko ñaanal Yàlla nag gàmmu gi nga xamante ni incha Allah moom lañ dëgmal, bépp réussite bu ko Yàlla daan may ci gàmmu yu ñu weesu, Yàlla na ko Yàlla defal bii mu ni sut ci barki borom guddi gi. Yàlla defal ko wér ak wérle, guddal fanam, wéral cëram, sàmm ko, sàmm ay njaboot.
Nekk ci daayira bi.
Tey lan nga yëg si bés bi?
Tey moom yëg, waa yëg naa, waaw, macha Allah, waaw, lu mus a yëg. Waaw, c'est la première fois ma ñëw. Wax dëgg fa Yàlla, li ma yëg moom musuma, waaw, macha Allah. Tey moom ah nañ naan bu fi yemoon rek mu neex. Waaw, sa kilifa woote nga ñëw wuyu si, ñëpp wuyu si nañu, ku ñëwul yebale nga. Man damaa kontaan, damaa kontaan ba awma lu ma war a mën a wax. Kontaan si Serigne Moustapha, Yàlla bàyyi ñu fi ba si kanam ak kanam, mu ànd ak wér gi yaram. Capitaine moom it Yàlla na ko Yàlla may gudd fan wér gi yaram. Macha Allah, Tiwaawan daal kontaan nañ te gàmm bi ñëwagul ak seegul.
Leeru maam Sofe, maam Cheikh Tijaan, ñoo ngi lay gërëm.
Production, ñu wax yow yaay kan?
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Tur bi Anta Ndiaye la, jógee ba Géejawaay, ñëw fii nii fas yéene taaral kii bi rek, bërëb bi.
Waaw, ñu gis ne Anta, soxna Anta, ñu gis tey bés bi di bés bu rëy ci suñu kilifa Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha, muy bés boo xam ne maam Cheikh moo ñu waxoon ne yonent bi fii lay gàmmoo. Tey mu joxe ndigal ñu ñëw bayal ko course bi. Tey lan nga yëg si bés bi nii?
Ah, mu mel ne lu jóge ci affaire Serigne Moustapha Sy moom dañ ci dem ba jeex, ndax dañoo am kilifa gu kenn amul, te ku am dara nag daraja dalay dara, dalay jaral dara ba doo am ca daraja dara. Ndax kat ku soxorul war nga wax ne Serigne Moustapha Sy jaaraama, ndax defar na ay nit te ñëwul këru kenn. Ndax mën nañ ne mission bi continuité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Siècle bu nekk ak ki nga xam ne mooy représenté yonent bi, te am nañ yakkin ne moo représenté Serigne, moo représenté yonent bi ci kaw suuf.
Macha
Ñu gis ngeen nekk ay jeunes, nekk ay xale, tey di bésu samedi boo xam ne ku ne am nga occupation bu la teewoo, ngeen bàyyi lépp ñëw si bés bii nii.
Waa, gis nga liñ naan xale daa bokk ci ñi nga xam ne ñooy defar penc na. Serigne Moustapha tàggat na ndaw ñi, gindi leen ba tax na feleen foo xam ne waroon nañ faa dem di fa jëlee lëndam, demuñu fe, ndax kat fi mu ñu jëlee, fi mu ñu jëmee ko gën. Kon nag amuñu lu dul di ko fay. Li ci des daal mooy samir naa wa ataana, sëriñ bi wax na dañuy topp, loolu kese la. Ndax kat mën nañ ne la waykatu arab bi doon wax naan safinatul xaq yabni jaay la suudan minal xadiisi wa bil xuraani alwaaxa. Gaalub dëgg fii ci Sénégal, Serigne Moustapha Sy rek moo koy joow, amul keleen. Kon nag ñun bëgg nañ, seddu nañ, liñ naan ko seddu da ngay gëmm, seddu nañ ba pare, ndax doo gis mbaax nga bàyyi ko fa di dem leleen. Serigne Moustapha Sy amuñu fayam, macha Allah.
Production.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa MS Production, di leen ziar. Man la Ibrahima Ndoye, dëkk Pout, section Kër Seydou, waaye di élément technique bu Daayratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Maak Arona mii ñun ñoo bokk, moo ñu formé sax daanaka. Ñoo bokkoon depuis 2007 fii nii mu ñuy formé ci cellule technique. Donc looloo waral tey ñu teew fi, participer ci nettoyage course bi, ndax barab bi da di barab bu ñu fonk, ndax sunu kilifa da koo fonk, ndax waajuram fii la ko daan dalal. Ba ñu ñëpp weddee Tiwaawan, ñëpp génn ñu Tiwaawan, ñun fii la ñu ñëw, fii la ñu am ci Tiwaawan. Lii sunu barab la, moo tax nu ñu mën a def ba sellal ko mu sell, danañ ko def. Boo gisee tey biñ doon ñëw fii ni mu mel ak ni mu mel léegi nii, nga xam ni ay boromi pas-pas dëgg ñoom ñoo liggéey fii nii. Loolu nag defuñu ko ndaxte mbumbaay ñu si yóbbu, c'est parce que dañu wóolu Serigne Moustapha, am satisfaction ci moom. Li ñuy def nii xeebuñu ko, dañ ci am satisfaction bu doyo doyo de, xam ni fii nii kër yonent bi la, barabu yonent bi la. Démb dafa am ku ma laaj ne ma: yéen waa Moustarchidine de doy ngeen waar, lan moo tax ngeen di gàmm? Ma ne ko man de benn baat laa déggoon ci Serigne Moustapha, ci Serigne Cheikh, mu ne yonent bi fii lay gàmmoo. Serigne Moustapha wax na ko, tànkat ñoom demuñu ne ba ne yonent bi gàmmootu fi, fi la ñuy gàmmoo, fii la yonent bi nekk, fii lay gàmmoo. Kon ñun fii dañ koy suñu bërëb la. Loolu daal moom moo waral suñu teewaay tey. Di leen sant, di leen gërëm, wax dëgg Yàlla ci liggéey bu rafet ngeen di def. Waaw, yàlla na Yàlla.
Jërëjëf.
May ko wér ba mu yeggale li ko maam yéen. Woy leen
Yéen ñi sopp suñu góor,
woy leen Serigne Moustapha,
way leen ñu ko,
woy leen ñu ko.
Amuñu ku gën Serigne Moustapha sunu sang.
Sang bee. Nampal nga ñoo ci sa doy lu ba xiifu ñoo.
Nuyu di la ziar bu baax, di wax nga présenté wu fii si MS Production.
Salaamaaleykum waa MS Production, man la seen mbokk soxna Ndeye Kane Diop, bokk section Darou Rahman.
Tey ñu gis en tant que jeune, en tant que xale, tey ngeen war a nekk seen occupation, tey ngeen bàyyi lépp ñëw si bés bu toll nii. Tey nan nga gisee bés bi tey?
Bés yi moom màgg na comme ni mu daan màggee. Yàlla tey mayaat nañu ndam ci ndam yam ñu daan may, waaye bu tey ji daf ñoo gën a neex. Dëgg la, ay xale lañ, am nañ yeneen occupation, mais ñun ci lii lañu yaroo, amuñu ku dul kii. Te tey jii bés bii nii ñun buñ ko taxawul, kan moo koy taxawal? Kan moo ko war a taxawal? Amuñu kenn ku dul moom, mooy sunu lépp, macha Allah. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar, làq ko fa nga xam ne yàq yeggu fa. Ñu ngi koy ñaanal sunu góor gi ndam rek, incha Allah, ndam rek. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Si Malick, amuñu ku dul yow, wallaahi amuñu ku dul yow, amuñu lu la ëpp.
Tey ñu gis depuis 5 heures du matin la fii fees dell, nit ñi ñëw, dans 30 minutes gars yi bay. Tey pas-pas boobu nan la demee en tant que jeune?
Lépp ci xol la rek, lépp ci xol la rek. Am na loo xam ne boo ci yaroowul, màggoo ci, dundoo ko, mënoo ko. Tey ñi fi nekk dañu cee dund, xam ka mu jaral leen lu ne nag, moo tax ñu yàq suñuy nelaw, Ñëw teew ti fi Tivaouane même pas 30 minutes ñu defal suñu bés bii, suñu course bi nga xam ne amuñu lu ko ëpp, di xaar nag suñu bés bu màgg bi le 18 incha allah, yàggatul, ñu ñëw rek def ko na woon rek toog déglu góor gi.
Tey la ngay wax si MS Production?
Kontaan nañ bu baax ci seen taxawaay ci bés bi, yal na leen Yàlla fay, Yàlla mottali seen yéene yëpp bi ngeen am ci ëttu kër gi daal.
Mustafa mu ñoo safay yee, danga ñoo sagal, danga ñoo sigil, amuñoo safay, danga ñoo sagal, danga ñoo sigil, amuñoo safay. Ñi sopp suñu góor way leen Sëriñ Moustapha,
Way leen ñu ko,
way leen ñu ko,
amuñoo ku gën Sëriñ Moustapha sunu sang
Bakare daraman,
Bakare daraman,
aram loo mu kumbam ca,
aram loo kumbam ca,
leeru maam Sofe, maam Cheikh Tijaan,